Salaamaaleykum mbokku internet Iba Kane TV yi, ñu ngi taxaw Pape Diédhiou, nekk écurie Falaye Baldé, yàgg ànd ak père Falaye Baldé ba ne si famille la bi la bokk. Chaque jour saa yu ma ñëw dama koy fekk ci écurie bi. Pape Diédhiou, mën nga présenté wu d'abord?
Dëgg la kay, maa ngi leen nuyu. Di ñaan Yàlla ñu gisewaat ay yoon yoon yoon.
Amiin.
Yow baax nga si làmb ji torop, boo manqué woon ñu rus. Man nag, man Pape Diédhiou laa tudd.
Pape Diédhiou, waaw.
Man mag laa si Ama Baldé. Di mag si Souleymane. Seen papa ndijaay la si man. Suñu kër marché Zinc. Paa bi bañ dëkkee boor boobu. Ñun suñu kër dañ daan maye ndox rek. Waaye gox ba yëpp la ñuy rootee. Ñu dem nag ba moom bu soxlaa ndox daf may woo ma ñu yónni ma. Ci laa dem ba miinanteeg moom. Miinanteeg moom, miinanteeg moom ba nu mu tuxusee fii. Waaye nag Yàlla suturaal na ko, ku baax la. Yal na ko Yàlla xaare.
Amiin, amiin, amiin.
Ñoom Souleymane ñi nekk fii nag, dëgg la miinanteew ñu, waaye gis nañ ma bëgg bëre. Ñu boole ma seen bopp, xam ne seen mbokk laa, man ñu maa bàyyi man it li ma am si xel si bëre. Ah, ma ko fiy def xëj na maa ngi ciy gis sama bopp nag.
Yaa ngi ciy gis sa bopp.
Ndax man ma jàppale leen ñu am ndam rek. Man loolu gis naa si sama bopp bu baax te Yàlla na continuer.
Jot nga bëre?
Man Tyson laa bëreel géej ba ma ko daanee.
Bëre nga ak Tyson nee na.
Tyson daan naa ko six fois. Temps yi muy ànd ak Baboy. Temps yooyu Baboy la doon àndal. Temps yooyu Eumeu Sène sax ñëwagul. Ndax temps yooyu ñoom Fadia Aaw ñoo ko doon escorté. Ñoom Ablaye Bari te ñooñu ñemewu ñu bëre. Man ma fekk ko muy daananteeg Baboy rek rek rek, ñeneen ñëpp nangu ñoo bëre. Ma bëreeg moom ñuy léewatoo, ma téye loxo gauche bi. Forcé ko si suuf, mu fàq ko jëm ci kaw rek, ma bëtt ko. Bi ma ko bëttee, mu yaakaar ne dama koy yenu, dama ko bëmax mu bopp. Xëcc tànk yi, mu daanu kappi appui avant. Bon, ci la neeri commencé am problème. Ci laa bàyyee bëre.
Ci laa bàyyi bëre.
Baboy moom dafa ragal sax bëre ak man, ndax xam naa ne moment boobu maa ngi toll ni Tyson. Sama bëre gaaw na, mën naa bëre, bëgg naa ko, ndax man père tubaab joor moom jàngal bëre depuis Mbour. Man depuis 72, avant Robert di retraité, maa ngi woon Mbour. Saa yu Robert amee combat, ñun ñëpp ñooy taaj rajo di ko déglu.
Dëgg la.
Mu doon bégal torop ba ni mu retraité ba ñëw Mbour 1972, yore nii benn jips bu rouge. Kon man yàgg naa topp mbër.
Yàgg nga topp.
Malgré jegew ma ko woon. Tubaabu joor laa gënoon a jege, ndax moo fa daan bëre mbapat. Robert boobu dem na bu yàgg. Tubaabu joor damay may wër nomba. Arrière sama kaw, ma yaakaar lu ne lay def, mu jàpp sama tànk toog, ma daal.
Nga daanu.
Ci la may jàngal bëre, di ma may tànk di loolu li mu daan jàngale sax amul léegi.
Ndeysaan.
Ndax may nit mbër tànk ne ko nañ bëre amatul.
Amatul.
Moo tax man foo ma jàpp rek, bu ma wiccaxoo rek mën naa bëre.
Nga bëre.
Man loolu moom booleeg ñoom, ma gis nag sama rakk ji muy Ama yi. Baax trop ci man, bëgg ma trop. Bëgg Souleymane trop, jëfam rafet. Ma ne nag man mais fii moom bu ma demee feneen rek man maa fi bàyyi, man maa fa dem. Mais ñoom de yaatal nañ ma. Li ma gis ci ñoom doy na ma. Li ñu gis si man nag, ah, bu leen doyee duñ ma wax lu ma naqari. Noonu laay ànd ak ñoom ba tey. Ba tey Yàlla duñu sutura.
Nan nga gisee écurie bi, mbaa muy dox?
Non, écurie bi Souleymane bi mu ko yoree ba léegi. Jom ji Souleymane am la leen sas. Jom ji Souleymane am moom la leen sas. Ku góorgóorlu. Souleymane yorul karawaas bu muy dóoraate. Da ngay def erreur, mu ne la sa erreur bi nii la. Mbëri nag dina toll yenn saa yi coono boo xam ne da nga naan ko lii sa erreur la. Mu ne non non. Te or ko Souleymane bu sañoon moom si boppam, mbër bu takkee ngemb mbër du ko daan fii. Malgré dem na ba nga xam ne léegi dem na ba toog. Mais mbër mënu koo daan fii bu sawaree dëgg dëgg dëgg. Bu sawarul nag wax rek la am. Mbëri nag ñoom ñoo yor seen jikko boo xam ne dañuy bëgg a làmb te coono bi ne si làmb duñ ko nangu. Parce que ngay bëreeg nit ki, ñu ne la bu ko may ngelaw, nga may ko ngelaw, yaa tooñ sa bopp. Souleymane foofu la toll ak ñoom.
Yow Jules Baldé nu mu meloon bu muy bëre?
Non, Jules dafa gaaw. Ba pare moom moo may ñii ñëpp ndam tey. Ku gàtt kuy bëre ku ne di am ndam di dem, Souleymane la may bëre. Parce que mais ba mu bëre Ousa Sow. Gris Bordeaux di ñëw di ko bëma. Mel na ni combat Jacob bi ak Papa Boy Djiné, Ama Baldé ñëw rek. Benn la rek, ñoom toujours seen réflexe ak seen gagne-pain moo nekk ci làmb. Ñoom doomu Falaye Baldé lañu, doono Falaye Baldé lañu, sëtu Falaye Baldé lañu. Falaye Baldé yàqu ko, kon ñoom yàqu ñu. Ndax Falaye Baldé musu fee def dara loo xam ne danaan la bul bëre wala tooga. Déedéet, ku ñëw da ngay bëre. Ba ci xale yu ndaw yi dañuy bëre. Wallaay moom bëre rek. Waaw.
Ah, fa derby Fass Pikine nu mu meloon sa temps?
Non, derby Fass Pikine. Depuis ca Tyson la nag dëgg-dëgg. Tyson ba mu nangoo derby bi si Tafa Gueye. Ci la Fass ñàkkee ampleur am bi mu am. Tyson andi ko Pikine nag, mais da dul nitu Pikine. Ñoom faja aaw ñi mu amoon yaakaar leen dem di leen bàyyi benn benn. Jël Tafa Gueye yóbbu ko Kaolack. Warul sax Pikine. Noonu la dem Kaolack. Jibile jibile, d'accord, mais ñi koy xelal ak ñi mu amal contact si suuf, ñooñu waa Pikine lañu. Kon nag bu jëloon lépp def ko ni Eumeu Sène, def ko ni Souleymane Balde, def ko ni Sokh, kon defe naa mais lam bëggoon man ba tey jii buñ ma joxoon loxo Tyson, man mën naa ko delloo bu mu si ñàkk dërëm, bu mu ma fay dërëm. Mais loxo Tyson sankar bi moom xam na ne papam Ousseynou Ndaw bokk nañu galerie di liggéey. Ñëw na foofu di publicité ceeb Tyson bi, Maris la tuddoon. Bi mu ñëwee waxtaan ak suñu patron bi, avant boobu jël nañu pause, kon xàmmee na ma, man ak ñoom Cheikh Thiaw ak papam Ousseynou Ndaw, menuisier la woon foofu galerie, moom moo yoroon réfectoire Gorée bi, moom meublé yëpp. Malgré maa ngi woon foofu di liggéey comme maçon, mais pa bi dem nañ ba xamante. Moment boobu boo ne ko yaay papa Tyson sax, danaan la déedéet, ndax Tyson dama koo tere bëre mu bañ. Mais papam moom dem na ba yor fi jàkka, doon fi kilifa, mais Tyson moo yóbbu victoire bi mu naroon a valoriser Pikine, waa Pikine taajaat ko seen digg, loolu la deful.
Tyson dafa amee woon loxo wala?
Tyson ba léegi dafa amee loxo. Ba muy bëre Gris Bordeaux.
Loxo lan la?
Ba muy bëre Gris Bordeaux, dafa dem faju ji. Ba muy bëre Balla Gaye, dafa dem faju ji. Ndax loxo bi man dama ko daan mu daan app avant. Tyson ak njoolaayam. Dama bëmbax ndiggali rek, flexible tànk yi, parce que dama def double pont. Dama wàcc ba suuf, xëcc tëstan bi. Bi ma xëccee tëstan bi, dafa plongé ak appui avant. Léegi appui avant boobu nag, malgré gaañuwul, xoosuwul, mais deret bu dee bi mooy yéeg. Boo xoolee avant bras bi, foofu la ndomba bi nekk. Ndomba bi nekkul si biceps bi. Te comme ndomba baa ngi fii nag, lu ko rey man bu ñëwee ma faj ko.
Bu ñëwee moom yow nga faj ko.
Bu ñëwee ma faj ko ba mu deñ deñ carrément, dootul def ceinture, day deñ carrément.
Kon yaa ko blessé?
Non, parce que maa ko blessé. Man Tyson bu may bëreeg moom, ngay lum rek la njëkk bëreel. Man Tyson di ma jaay doole ñuy bëre, man droite la, moom droite la, mais loxo gauche bi laa jàpp ak sama droite. Bi mu fàqee nag, yëkkati loxo bi rek, ma bëtt ko. Ma bëtt ko, mu foog ne damay bëree wala damay kilbite. Boobu maa ngi wut beneen technique nu ma ko daanee. Dama ko naroon caxabal lonk ko, te moom mën na loolu. Dama ba ma ndiggali ne ba mu pivoté, ma xëcc tànk yi. Léegi nag moom dafa daanoo appui avant. Appui avant boobu mu daanoo nag te dem maasewul. Moom la deret bu dee bi yéeg ba sankar fii. Si avant bras bi, yaa ngi dégg bu baax.
Ban bras la, gauche wala droite?
Non, ñaar yëpp.
Ñaar yëpp.
Ñaar yëpp a koy metti. Kon ni mu amee combat ak Balla Gaye, si la affaire yi yéeg. Mu dem def dialyse. Loolu dialyse mënu koo faj. Dialyse du faj loolu. Mais bu ñëwee, man si sama kàttan, si sama xam-xam, mën naa ko rey ba mu dee, ba boo jàppee du metti, bu la jàppee du metti. Loolu moo yàqal Tyson. Bu la jàppee day metti, boo ko jàppee mu metti.
Boo ko jàppee mu métti.
Waaw.
Loolu fan la woon?
Géej.
Géej la?
Géej.
Géej caare bi.
Waaw, géej.
Loolu yan heure la woon?
Presque 11 heures.
Matin.
11 heures jëm midi, waaw. 11 heures jëm midi la daan entraîné foofu. 11 heures jëm midi. 11 heures jëm midi, waaw.
D'accord. Kon amatoo ay nouvelle am quoi?
Non, Tyson, bon, presque xam naa dafa yéeg fu sore, am lu bëri moo tax nangootul wax ak nit. Waaw, Tyson loolu daal la. Xëj na.
Mais daal bu ñëwee nga faj ko.
Bu ñëwee moom amul problème, ndax man wax naa ko Pape Ngom. Mais moment bi may wax Pape Ngom moom mooy bi Eumeu Sène bi Tyson amee combat ak Balla di faju ji, ma ne ko léegi na Tyson frotté loxo yi tëdd, nga xam ne day récupérer, mais loolu mënu koo faj. Loolu tëdd na, récupérer na, ndax li mu defoon dialyse. Mais man bu ñëwee, deret bu dee bi si boppam laay rey mu dee, mu continuer circuler ba deret bu bees remplacer ko foofu, loxo yi wér.
Mais jërëjëf Pape Diédhiou.
Waaw.
Gënoon bëggoon naa ñu gën a waxtaan, mais dafa guddee.
Waaw.
Ah, ana Ama Baldé? Kooku moom ko fonk de.
Ama. Ama mi ngi fi de.
Mu ngi fi.
Ama mi ngi fi, ndax magam ji Jules nee na du dem fenn, fii lay préparer lépp.
Incha Allah.
Léegi nag fu mu dugg ak fu mu ne, lu tax ñëwul si booy moom Jules sax moo ko xam daal, moom moo yor programme.
Mu jëm si combat ak Gris Bordeaux waa Fass.
Combat bi Gris Bordeaux moom, xaw ma lu si Souley wax de, xaw ma lu si Ama wax, mais man magu Ama Baldé. Waa Fass du ñu naanee ñeex Pikine.
Waaw, Fass bi ñu naanee ñeex.
Déedéet, Fass du fi naanee ñeex mukk mukk.
Lu tax loolu?
Non, parce que boo xoolee état bi Fass, waxuma la sax Souley moom xam naa bu continué woon bëre ba léegi moo Gris Bordeaux combat la. Mais comme dem na ba toog, na la leer ba mu leer ne Pikine Ama Baldé mosu fa am defet. Falaye Baldé kenn musul am defet Fass. Kon nag muusu Fass munul naanee ñeex Pikine mu mas sama laak ci écrit Falaye Baldé.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf Pape Diédhiou.
Waaw kay, jërëjëf.
Jërëjëf, mais gis naa ne yaay solal xale yi de, affaire yi nu mu demee noonu?
Non, xale yi dañoo bëgg bëre rek.
Yaa leen di solal ay jacket quoi.
Ndax man li ma leen di wax nii, bu leen neexoon. Bu leen neexoon, ñu ne ma yow de xamuñu la, yow de waxuñu lu bokk ci bëre. Mais Souleymane bi seen kilifa.
Grand frère. Seen papa.
Waaw, seen kilifa, seen papa, seen mag, seen entraîneur. Moom xam na ne man lu muy wax loolu laay wax, wala lu mu bëgg a wax ma wax ko.
Dëgg la.
Waaw, man loolu moo ma fi bàyyi.
Souleymane joxagoo ko si jaget yi?
Non, Souleymane déggoo lu mu la wax, moom bu daaw la yii ay bombos Allemagne la.
Dëgg la.
Bombos Allemagne, ndax Allemagne presque ñoom ñoo gën a xam yére.
Yére.
Bu dee yére rek, ñoom ñoo gën a xam yére. Bu dee chaussette rek, ñoom ñoo, parce que sport bi fa la ëppee doole ka Angleterre bi ñuy wax.
Waaw, dëgg la.
Ndax ñoom seen lépp sport la. Léegi nag yére yi ngay am foofu bokk la yi ngay yére yi ngay am Angleterre wala yére yi ngay am France, déedéet. Allemagne ñoom tout est structuré normal.
Jërëjëf.
Même Amérique sax, Allemagne moo ko dàq liggéey si affaire nit.
Yére. Jërëjëf Pape Diédhiou.
Waaw kay, jërëjëf.
Merci.
Jërëjëf.